Asalaamaaleykum mbokk ñu seetaan à travers MPROD, may amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Kër Daba Shop, ñëw fi li nga xamante ne nag mooy vente privée bu doy waar bu am classe. Waaye tonton Medoune, tey nag sama melokaan daa soppiku, xale yaa naam lu xew mooy leen tubaarikàlla nag bisoori mi ci mbaaw njàmbeeg maar Seydi Babacar moo soppi barbe noire, moo ma taxaloo ay lanti, moo ma dugal ci lu ne du sama yëf, waaye moo ma ci dugg, mënuma ci dara. Waaye nag vente privée bi da koo laaj, ndax maa ñëw fekk fi xale yi fashion, ay jigéen yu engagé, jigéen yu am jom, yu am classe, yu am maanaa, yu am personnalité. Balaa maa sori ci li nga xamante ne mooy vente privée bi, nga xam ne exposition yi bari na, xale yi am maanaa yu diiñ yu mën a jaay lu baax, damay engagé ki nga xamante ne nag mooy Mariama Kassé, borom kan Kër Daba Shop. Mariama, noo def?
Maa ngi fii dada, yaa ngi si jàmm. Sama baat bi dafa dee, je m'excuse vraiment. Donc vente privée lañ def Kër Daba Shop, maa ni ko samay copine Au Plaisir Shop, Fifi Fashion et Makita Shop. Donc bañ ko programmé yàggul, c'était le lundi passé, ñu ne nañ ko def wàññi bagage yi. Donc man maa nekk fii côté parfum Kër Daba Shop, ay parfum Amianta d'Or laay jaay. Donc loolu wàññi nañ prix, ku ñëw di nga am lu la neex à partir de 2500, loo am rek di nga am parfum incha Allah. Donc bu leen neex ñëw Kër Daba Shop. Ma bàyyi nga wax sama xarit yi.
Am ci biir.
Léegi sama assistante Nabou dina la woon yëpp, moo xam ne produit yëpp incha Allah. Nabou, woon leen ko.
Nabou Dia.
Oui, Jamila.
Sama ibaadu bu ñaawul bi.
Waaw, pour le moment, pour vente yi, ñu ngi am ay saphir original. Saphir nag dañoo baissé prix yi. Saphir yi ñu ngi koy jaayee 8000 francs. Ay original saphir la. Dañoo baissé prix yi pour 2 jours, pour nit ñëpp am possibilité ñëw jënd. Ku am at, ku amul at, ku nga xam ne yaa ngi góorgóorlu yëpp, nga mën a am parfum bu neex. Waa ci original aussi 8000 lañ koy jaayee. Am nañ aussi ay caravane ci 2 jours yi aussi, ku jënd benn dañ lay may benn. Yëpp ci promotion Kër Daba. Am nañ fi ay.
Doo sori caravane, dañoo gis ni ay numéro la.
Waaw.
Léegi la moo tax mu nekk ay numéro?
Waaw, parce que comme saphir ni mu nekkee ay tour, équivalent tour bu nekk dafa am équivalent original parfum. Ci biir caravane ñu ngi am numéro bu nekk équivalent wu original am la tamit. Dañ lay jox liste bi en même temps. Boo jëlee numéro 7, ñu ne la numéro 7 bi mooy équivalent lii. Mun naa jël exemple numéro 40 34 bi mooy équivalent Yves Saint Laurent, 5 56 bi aussi ci góor yi Paco Rabanne bi. Boo jël rek am na équivalent original am. Waaw, pour nit ki mun a xam, ñu faciliter ko ci choix wam.
Ñu jógee ci loolu ñëw ci lan?
Bon, am nañ fi aussi ay collection privée. Mariama moo ko defar. Waa jënd, waaw, jënd benn parfum bu cher, daal ci yokk un peu d'alcool, daal koy def par collection privée. Ñoo am aussi ay parfum yoo xamante ni di nga ko mën a def ci kii, ci pochette. 2500 rek lay jar, yomb, accessible, neex dugg ci pochette aussi.
Dem ci parfum de chambre.
Waaw, ñu dem ci parfum de chambre yi.
Tonton Medoune, topp ñu dem ci parfum de chambre.
Ñu dem ci parfum de chambre yi, Jamila. Parfum yoo xam ne comme léegi ñu bëri dañoo ñëw éviter saxaar bi parce que wóorul et cetera, xale yi andi ñu daal di def. Waaw, sàqataan bi ñu daal koy def. Gis nga ambiante d'or bi def ko, da ngay pompe mu daal di neex. Am na aussi gowe. Gowe am nañ aussi ay yoo xam ne c'est fruité, comme fruit rouge bi, sanitario, monkayo bi. Ñu ñëw fii am mon amour, ay mango yi yëpp à de bas prix. Tey moom yëpp en gros lañ koy def. Kër Daba Shop aussi day jaay en gros, day jaay en gros pour ñiy jaayaat. Waa nekku ne dañuy jaay par benn, à partir de 6 ñu baissé le prix bi ba nga xam ne di nga ci mën a jaay am dara pour nit ñi di góorgóorlu daal, parce que liggéey jafe na, ku nekk yaa ngi bëgg a yëngu ci dara. Ñu daal di ñëw fii ay parfum grande dame, oud noir bi. Oud noir bi parfum bu classe la, ñëpp ko bëgg, mu ngi nii. Am nañ aussi ay coffret pour ay anniversaire. Anniversaire yi nit ñi xam nga rek nga emballé ko jox ko cadeau, et puis c'est accessible ba pare, c'est pas cher quoi, c'est pas cher. Bu ñëwee fi eau de cologne yi, eau de cologne yaa ngi nii, neex ci tàngaay bi, ñëpp dañ koy préféré. Waa am ay gotaas bi aussi, gotaas pour enfant bi ak kii yi. Après fii ñu ngi am doole kii déodorant yi, tulipane yi.
Fii.
Waaw, yii mooy kii antiseptique yi, ku ne mën na koo def sa saak, xam nga rek, pour xeex gën a xeex corona. Waaw, gel yi, gel antiseptique yi. Am ay crème à base de karité la pour loxo yi nga xam dañuy am, ñi nga xam dañuy am ay peau sèche. Ak aloe vera bi aussi mu ngi nii. Am nañ aussi crème épilatoire bi, épilatoire yi am nañ ko. Bii nag mooy xorom polle bi.
Ana jar? Xorom polle nag, fu ñu ko tudd tudd jar nag.
Bi waaw, mais bii am nañ boo xam ne à base de jar la ak citron, mais bii xorom polle la moom. Nit ñi dañ ko, ñun saa ñu xëyee par suba teel, bii la ñu njëkk a pompe, dafa baax. Ok, waaw, loolu la Mariama wax, loolu la Mariama wax.
Xam naa li may wax yow.
Lii nag ay diffuseur la, diffuseur yaa ngi nii, da ngay ubbi def sa ay bâton, gis nga mu neex ba bëgg a dee. Am na ñu koy def ci oto, fu ne fu ne nga koy def. Waaw, mu neex ba bëgg a dee.
Fu ne maanaam à part
Ci oto mun nga ko def, ci oto mun nga ko def sa table néeg, sa chevet, xet bi di génn. Da ngay ubbi sa bouchon, def trois bâtons yi rek, xet gi di génn. Fii daal produit yu bëri na. Am na aussi ñu def ci toilette.
Ñu dem.
Ci toilette yaa ngi nii, fluorescent yi.
Waaw.
Toilette la nga koy def.
Fluorescent yi, prix yi wàcc na ba fan?
Waa, prix moom pour le moment ñu ngi koy jaayee 2000 francs rek. Original bi la nag moom, ñun moom fii original rek. Am nañ aussi pompe armoire pour sa armoire bañ a am xet. Nii rek ngay def, nga daal di pompe pour mbóot, pour tàngaay bi ñu nga xam ne mbóot yi da leen a sonal. Waaw. Bii nag moom la ñëpp bëgg bii, parce que pompe yoo la boo xam ne amul odeur. Te nit buñ toogee sax mun nga ko pompe pour xale yi aussi yi nga xam ne dañoo am waa at weñ yi mouche ak tàngaay bi at tagan yi. Tey ji comme ñun ci boutique bi, bu ñu amee weñ rek dañ ko ci pompe wala yo pour clients yi aussi odeur bi du leen sonal, ak xale yi am ay asthme et cetera.
Ak sinusite.
Waa, ak sinusite ak yooyu noonu. Elfe yi aussi am na pompe ambientador am na pompe ambientador am.
Emballage dafa rafet.
Dafa rafet. Waa, yii nag mooy déodorant muy saa yi nu mu tuutee nii, noonu la neexee. Noonu la neexee. Gotaas bi aussi léegi am na kiiwam, am na ambientador am, am na ambientador am.
Tëggee war na fee ñëw.
Waaw, fii daal dañ leen di defar ay coffret aussi Kër Daba Shop pour ay cadeau anniversaire mu accessible ba pare, xam nga, rafet yëpp daal. Ñun daal fii dañuy improviser. Waaw, improviser ak gel yi aussi pour ñuy sangu et cetera yëpp. Am magique yi, eau de toilette di tàngaay bi nit ñi dañ koo bëgg. Eau de toilette, sangu ba set rek daal koy def nii, mu neex ba bëgg a dee.
Mais ñii moom ñan la xeet
yi? Mooy déodorant stick yi. Bomb ko ci pokotaan nii, xet du la sonal 48 heures.
2 jours la.
Waaw, 48 heures, 48 heures, waaw. Yooyu lañ fi am daal l'ensemble.
Ay ca tonton Medou mi ngi noonu. Gis nga li nga xamante ne ci ay wàllum parfum ak xet gu neex, sama waa ji présenté na ma ko muy Nabou Dia, waaye Nabou daa mel ne pareegul de.
Non, collection privée yi, collection privée Igor yi. Mu ngi nii, yii la ñëpp bëgg. Fi mu ne nii fii ba 2 jours yi dañ ko wàññi, au lieu de 25 000 dañ ko kase prix bi ba 18 000. 50 ml neex testeur yi, waaw, 18 000. 18 000 ba 20 000 yëpp ñu jaay la. Te 25 000 la ñuy jaayee.
Duggal duggal.
Am nañ Aïcha bi cristal 24 bi, testeur yaa ngi nii, neex ba bëgg a dee. Cristal bii moom la ñëpp bëgg. Aïcha baa ngi nii, et puis cristal bi góor mun na ko def, jigéen mun na ko def. Dafa neex ba bëgg a dee.
Kuy xalab di ca jaay barke ba yaay borom ni la kaa bi demee.
Et puis dañuy am ay flacon 30 ml ci caravane yi. Neex ba bëgg a dee. Dañ koy jaay pour ñu nit, waa pour pochette nit ñi dañ koy jaayaat aussi, dañ ciy am sa bénéfice 100 %. Kër Daba Shop dafa nekk aussi pour dimbale jeunes yi. Ngay ñëw jënd en gros, voilà, jënd en gros dem di jaayaat. Loolu yëpp dañ koy def di ci am sa weccit, parce que tamit doo xaar rek ne damay xaar ba am liggéey. Il faut nga kuti kuti ci dara, commencer ci petite chose ba egg ci lu mag moo gën. Noonu la ñuy def daal, jàppale xale yi. Kon nag moom loolu.
Mais suuf yi la lal tamit ñoom Listerine yii nii tamit.
Yii mooy pâte dentifrice yi. Yii mooy Listerine yi, bain de bouche yi. Ak kii pot de chewing-gum yi, nga def ko sa pochette et cetera, te cherul aussi, yomb bay bëgg a dee aussi. Mu ngi nekkee Kër Daba Shop Jami. Kër Daba Shop mu ngi nekkee sur les deux voies Liberté 6, wetu salle de gym RMS bi. Booy dem JVC ci travaux yi fi mu nekk, ku egsi ba RMS rek, boo ñu woowee ci 77 328 74 16 wala 77 564 53 69, ñu ñëw jël si la.
Da ngeen def livraison à domicile?
Dañuy def livraison, am nañ suñu cak-cak. Ku bëgg aussi nga yónni sa livreur, def sa commande ci numéro yooyu noonu, ñu daal di lay livrer. Merci.
Ok, merci, jërë ngeen jëf. Loolu la indiloon fi nga xamante ne mooy Kër Daba Shop ak vente privée bi nga xamante ne tey moo fi amoon, tonton Mbidou. Waaye fi mu ne nii xale yi sama lanti bee leen def kaa.
Dinaa ko bàyyi, daa mel ne xale yi bëgguñu ko, bëgguñu ko, dinaa ko bàyyi incha Allah rabbi. Fi nga xamante ne mooy kër Daba Shop, macha Allah, gis ngeen li nga xamante ne boutique bi da koy jaay. Loolu moom chaque jour la, 24 heures sur 24. Mais tey li nga xamante ne nag mooy benn petit foire, benn vente privée moo fi am. Comme que war naa leen la li jëm ci xeetoog ay parfum neex neex, li jëm ci wàllu setal yaram, ndax tubaarikàlla hygiène de vie daa baax si nit. Tontu mi da may topp ndànk, ndax yaram boo ko defaree pare foog ko xool loo cee teg. Tubaarikàlla, tonton mi, gis nga nag jóge naa point A daal di jëmbelu si fi nga xamante ne mooy point B, war a jar gandaal sama yaram. Àdduna mu solo daanu si kan Au Plaisir, fekk si fi kan jéeg bu riis bi ñaañe mu sàjj moom it jëmbeel daal def yu baaxam, def ay fashionam, def yu ne muutam daal, dëkk bi yëngu na. Tonton Medou, xoolal ma yi xeetu spadrine yu ne muut, marque Dior la woote, classe la woote, chic la woote, fashion la woote. Ñaaña daanu sil. Manam la.
Waaw, maa la raw, maa la raw Jami, lu bëri bëri. Waa tey ñu ngi fii di def vente privée Kër Daba Shop, vraiment di wane sunu article yu rare, yu riche, vraiment di ko di defaale prix cadeau daal. Waaw, noonu lañ def.
Da ngeen joxe ndéwénal anticipé.
Dañuy joxe ndéwénal anticipé, defaale prix cadeau.
Dëkk bi yëngu na.
Waaw.
Ñaaña, lan la ñu exposé tey?
Waaw, man li ma exposé, li xew ci jamono la exposé.
Ñu dem.
Spadrille la exposé, ay Christian Dior, Moschino, moom ay différentes couleurs ndax ku nekk ak sa goût. Def ay sac. Sacoche may.
Classe.
Ah, yu am classe, def ay couleur am.
Ay couleur la nag, tonton Medou, sac yi nga gis ni ay couleur la.
Mu dugg def ay Christian Dior, def bleu turquoise, jël rouge grenade, mi ngi noonu, def corail. Dama la bëgg. Yooyu daal laa def.
Waaw.
Ñu ñëw ci lii, def ay yére.
Sa sac génnukaay nag.
Waaw.
Am def yi.
Christian Dior yu am defi. Yu mën a liggéey yi, mën dem fu ne vraiment. Waaw, mën dem weekend, mi ngi noonu. Ñu ñëw ci yére yi. Def ay pantalon yu am jom. Waaw, yu am jom. Été daal laa woote. Waaw, moom laa woote vraiment. Tooñu ma kenn. Dëgg neexul. Nii laa def, loolu ay jiin la. Yaa ngi dégg. Été daal laa woote ci xale yi. Ñu ngi noonu def sàjj. Lii laa def.
Balaa nga laal dara, lee may seen ay dentelle la ci kaw, lan la lee?
Waaw, ay dentelle la, tissu tàngaay, Dubaay lay jóge.
Ay lan la?
Ay coupon dentelle la, original dentelle. Waa, noonu la mel. Yow yaay jël lu ne nga ciy sàjji. Vraiment, lu ne nga ciy sàjji, àdduna amul solo.
Kii di noppiloo nit ñi, lu mu joteeg nit ñi?
Ah, mi ngi noonu.
Kii di noppiloo nit ñi kan la?
Moom daal mi ngi nii daal di noppiloo nit ñi. Mi ngi noonu. Man daal été laa woote vraiment, def ay t-shirt yu am jom comme genre bi ma sol, def mauve clair am. Man daal laa def Au Plaisir daal la nga jël standing Au Plaisir, mi ngi nii, Au Plaisir shop ak yu baaxam. Waaw. Mi ngi noonu, aux grandes dames la. Seuls les connaisseurs connaissent. Gars yi xam nañ ko, ñu baax ñi. Waaw, baaxkat yi def ay haut, def ay façon wam. Gis nga ko nii. Waa, été laa woote, grande dame yi dañuy été, xale yi jeune talent yi dañuy été. Vraiment lii laa def. Def ay cardigan couleur. Dafa tàng wax, foog ñuy fëlaale. Xam nga sama waa groupe dañ ci am wàll daal. Waaw, sama waa groupe, waa kii dañ ci am wàll vraiment. Moo tax dañ leen di bàyyi xel. Yëre yu rafet daal yaa ngi di am classe, rare vraiment. Mi ngi noonu, ko bëgg daal combinaison bu ne mu nekk coton. Waaw, neex ci yaram ci tàngaay bi. Moom daal mu ngi noonu, def ay dàll.
Ñaa ñu ñëw si daal yi léegi.
D'accord.
Ñu ñëw si daal Au Plaisir. Mu sàjj moom it def lu ko saf. Wootu fashion, mais man moom li ma ko gis daanu leer, xeetu caraxu classe yi, tonton Medoune. Gis nga ci réew bi ay caraxu fendi ni mut.
Muut ay nu-pieds yu baax yuy stylé daal, tubaabe. Yaa ngi dégg, chic choc, def ay botegan. Loolu daal laa woote daal vraiment. Waaw, def ay dàll yu baax.
Xeetu carax yi ba ko jël di ko jaay, xam nga day fekk tànk yu metti.
Ah, dëgg neexul. Waaw, xam na xam la ñi rhumatisme sonal, mi ngi noonu, day faj tànk ba pare boole ko mu ànd ak été bi, def ay couleur am.
Dëkk bi yëngu na ñaa.
Jaayu.
Ah, jaayatoo, da ngay maye.
Damay maye, jaayu ma. Promotion bu jeexee jeex na, samedi ak dimanche incha Allah, de 10h à 22h. Xale gaaw leen profité ci yu baax yi.
Waaw, su passé fi nga xamante ne vente privée bi ñu defee, sa place fa la nekk ñaaña?
Sama place mu ngi nekk Liberté 5, wetu rond point JVC, ci déviation bi. Foofu la sama boutique nekk, Au Plaisir Shop. Numéro téléphone ku ma bëgg a jot, 77 997 14 86. Waaw, foofu lañ ma jëlee, maa lay xaar, 77 997 14 86.
Da ngay def livraison à domicile?
Damay def livraison à domicile, damay def lépp vraiment.
Ayca, mi ngi noonu, day def livraison à domicile, day def lépp. Tubaarikàlla, dëkk bi yëngu na, wax du am. Fi mu ne nii Youssou tëggul Waly woyul, Mbaye Ndiaye woyul, kam dig Baaba Maal woyul di kam nii la kaa bi demee. À tout moment ma jóge fii daal jëmbelu beneen place. Nga noonu tonton Medoune, jëleel naa leen li nga xamante ne moom la waa Au Plaisir exposé, macha Allah, di bagage yu riche, yu am maanaa, yu am classe. Waaye dama jógee foofu nag, damay song ki nga xamante ne mooy Fifi Shop. Moom it moom nee na jàmm la woote, yu baax xam la exposé sac ji, moom it def lu ko saf. Man daal xale jigéen ñi bëgg naa leen, jom daal lañ xëyee gontoo ko di ko nelawee. Dëkk bi yëngu na. Ajartu Fifi mu baax mi, dégg nga loolu.
Kenn du moom, que du lourd avec Fifi Fashion, lakk yàpp, robe yu oyof à des petits prix. Jaay ñu dañuy maye. Couleur tendance yaa ngi nii. Ah, couleur yu rafet yoo leen soxla yëpp, boo leen ñëwee di ngeen ko fekk fii. Maam wuy loolu. Mi ngi noonu, mi ngi noonu de, jaay ñu dañuy maye. Xoola yooyu xeetu robe, jël suñu robe. Maa koy ñëw, maa koy def design. Maa ngi nii Fifi Fashion. Kenn du maan. Couleur yëpp la ñu woote, yëpp yëpp yëpp. Xeetu marinière yaa ngi noonu, robe coton yaa ngi nii, mi ngi noonu. Ah, simple rek, simple rek, simple rek. Nii de grand boubou yaa ngi nii, ku ñëw gis sa bopp. Jaay ñu fu mu toll nii dañuy maye 10 000, 15 000, 20 000, 25 000 daal lu waay am sañse. Couleur tendance yëpp a ngi fi nag, échantillon yi rek a nekk nii. Bu dee daal tendance nouveauté yu mujjee xew ñu ngi nii. Chaîne bi ku ne xam na ne tabarkàlla mooy bomb fu mu toll nii, am nañ ci série yëpp. Saag yi wa zalika 10, 15, 20, 25, foofu la ñu yem. Avec Fifi Fashion tout est possible. Waaw, jàmm laa woote normal. Waaw, sama naw la ñu laay bi.
Dégg nga loolu, sama nawle jamaa noir bi, dëkk bi yëngu na. Jëmbeelu sul nii ceraxu fendi ne muut chaîne ndigg.
Chaîne ndigg yi sax dañ la ci jox benn pour commencer nii nga takk normal. Sa taay nangu na chaîne.
Dëgg la.
Sa taay nangu na chaîne multicolore. Foofa toj normal à l'aise. Oh. Mi ngi nii. Waaw. Am noo def normal.
Yow rek laa dégg.
Waaw, soo paree cher. Chaîne ndigg multicolore. Loo bëgg rek am na fi tabarkalla. Des prix moins chers.
Mais robe dama ci gis ay trois quarts, waaw.
Mi ngi noonu, trois quarts c'est à 10 000 comme genre bi ma sol, façon yi yëpp suba ba léegi xale yaa ngi ciy sàcc. Amoon na couleur bu ne. 10 000, 10 000 rek robe yi dem. 10 000 nga sañse, 15 000 nga sañse, 20 000 nga sañse.
Robe sax na ba pare ci daal di carax nga jubale rek moom lay àndal.
Xool boobu xeetu robe bu weex, grand bu faux bu weex tàll bi. Du ay faux. Bruit normal ngay maye de foofu. Jëlal lakk yàpp marinière bu ne muut. Brodé travaillé ci Fifi Fashion, toujours ak Fifi Fashion. 20 000 chic rek. 20 000 chic rek nga am noo men. Nii daal la ñu wax l'équipe de Fifi Fashion moom tabarkalla comme dab. Dara cherul. Dañuy wanteer. Dëkk mi ngi noonu, dëkk bi dafa metti, coronavirus dañu sonal.
Fifi taxaw jeeg ji.
Maa ngi noonu.
Yaa sakoor jeeg ji.
Waaw, maa ngi noonu de di leen sagal. Waaw, mi ngi naan robe yu rafet a rafet. Wala yoo xeetu robe multicolore été. Robe pata, robe taille fine, ku ci sol rek gis sa bopp. Bagage yaa mi ngi noonu nag. Yoo xam nga kaay sax soxla ma lay wax. Noonu la demee normal.
Normal.
Mi ngi noonu.
Léegi duñu jàll ci saag yi ak say dàll.
Saag yi tam c'est toujours en promo. Saag yi Bulgarie yi 15 000 francs la. Tout à 15 000. Carax yi am na tout à 10 000. Babouche yi nga xamante ni tabarkaale ñi ko am ñëpp ci boutique yi. Caméra mooma tiim ñëpp 25 000 lañ koy jaayee. Ci vente privée bi ñu ngi koy jaayee 15 000 francs. Suñu dara cherul. Saak yaa ngi nii, daal yaa ngi nii. Wanteer rek.
Xam nga ne kii Orthopédie métti.
À de petit prix.
Orthopédie en plus, orthopédie baax na ci rhumatisme, baax na ci arthrose, baax na ci tànk buy metti, day faj. Docteur la ñu ko defaral, ñu koy jaay ni di wanteer pour ñëpp gis seen bopp.
Ñu ko daan jënd pharmacie lañ koy jënd jee, waaye fi mu ne nii Fifi da koy joxe.
Fifi da koy joxe nii ci vente privée bi, muy leer nii. Mi ngi noonu, magi seen tànk wéeru, doxantu leen ak xale jigéen ñi, di nga sañse, di nga faju.
Mais Fifi, xeeti talon bi, triangle sud bi lan la?
Triangle sud bi moom dafa fees, li dafa tuuru. Amoon na noir, jeex na, li si des daal ça reste pas beaucoup.
Xanaa Njoletaal nga ko tuddee?
Bii Njoletaal laa ko tuddee, bii nag yow laa ko tuddee.
Jeex na. Njoletaal, Maam Basin, Jami Gueye.
Jami Gueye, Njoletaal, Maam Basin, diamant noir yooyu laa ko tuddee daal. ASC bi loolu mënul ñàkk.
Waaye say saag Gucci lan la?
Ah, saag Gucci de ñu ngi nii rek. Bagage yaa ngi nii, mënuñu teg yëpp, échantillon yi rek la ñu def nii. Xoola boobu xeetu saag bu jonga ma, boobu mini saag rek. Dara fayul lii de, tabarkaala. Ngay xët rek tàllal. Dara du ko fay.
Laa bëgg.
Petit prix à 20 000 francs. Soldé à 20 000 francs.
Ñi ci kaw nag?
Ñi ci kaw yëpp boo laal 20 000. Xanaa
Waaye damaa gis nag nga teg ay chemise. Chemise yaa nga fi teg, Fifi?
Waaw, chemise yi moom nag tabarkaala. Soldé. Yi de GP bi sànq suba la ñëw, Paris la jóge. Boo laal 20 000. Waaw, te boo jëndee itam ñu jox la cadeau. Noonu la fi fashion defanteeg yéen. Loo jënd lu ne rek am nga cadeau surprise. Am nañ paquet bi sax deux robes bu gudd ak bu gàtt boo xam ne c'est à 15 000.
Robe bi tàllal ko. Tàllal robe bi, Fifi, tàllal robe bi.
Lii package de 15 000 la, robe courte, robe longue, promo. Deux robes à 15 000 francs. La robe, deux robes à 15 000. Paquet surprise, deux robes à 15 000. Robe soie bu ne muut.
Ànd ak taille standard la.
Taille standard la, ku ko sol gis sa bopp. Lii comme genre bi ma sol. Deux robes à 15 000 francs. Bu lii weesoo nag, boutique bi du vente privée bi rek moo tax mu yolomoon, yëpp ma yomb. Mu ngi nekk Sicap Liberté 2, côté terrain basket bi. Numéro téléphone bi di 77 850 53 55. Doxantu leen fa, waaw. Boo leen fa jaaree am na yu tojo tojo toj, doo leen ko réccu. Numéro bi sosa bu liy weesoo, ma ni boutique bi mi ngi nekk Sicap Liberté 2, côté terrain basket. Numéro téléphone bi di 77 850 53 55. Du vente privée bi rek moo tax ñu yomb. Ñun Fifi Fashion dañ fi nekk rek pour dimbale askan bi. Loo am gis sa bopp, boo leen paree doxantu fa, góor comme jigéen. Waa dëkk bi yëngu, kontaan naa. Kontaan naa man tam, merci.
Fu mu ne nii nag, est-ce que da ngay def li nga xam te ne mooy livraison à domicile?
Damay def livraison à domicile kay, am naa sax cag-cag buy daw. Waaw, ku bëgg foo mënti nekk, livraison partout, même dans l'Europe, dans l'Amérique et tout, foo leen bëgg rek ñu yónnee leen seeni bagage. Am nañ foofu tamit ay xeetu baax baax yu bëri, des bagages yu jógee Turquie, Dubaï, Chine, loo leen soxla rek gis leen seen bopp. Vente bi tout à 10 000. Bu leen ma rëccee, soxna si, wuy leen ma, bàyyi ba ñu pare geesu, bàyyi leen ba ñu pare. Robe 10 000, 10 000 yi bu leen ko tëb, jàdd leen xool ko, bu leen dara jaral lool. Robe boo laal 10 000, te ñu ñuul yi laa koy jaay, ku xeesal duma la jaay, ku ñuul rek laay jaay, teral la.
Xanaa njolet njoletaal waaye bés yoo la ko wayal.
Koy may, man la ko woyal, bu ñëwee dama koy may parce que dañu fonk der bu ñuul. Ku xeesal duma la jaay, ku xeesal damay doubler prix bi, ku ñuul dañ lay may. Waaw.
Taal Fifi gi taal guerre mi ngi noonu, loolaa lay indiloon ci ki nga xamante ne fu mu ne nii mooy Fifi Fashion.
Nice, lépp rafet daal.
Ah, gis nga fi la neex, jënd nga?
Ah non, jënd naa kay.
Prix c'est abordable.
Waaw, merci, baax na moom, neex na trop. Ah, kontaan rek ci ñoom.
Ñu ñëw, loo leen di wax ñu ñëw?
Ñu ñëw jënd.
Nuyul ma soxna May.
D'accord, na ko dégg.
Incha Allah. Mbarkita mbarika mais nekk tam mbarkita sobla. Mbarkita tamit nuyu naa la, la diamant noir.
Fay naa la, fay naa la bu baax Jami. Waa say lanti lan la tamit, macha Allah.
Isa Gueye ma ko takkuloo.
Ah, jàpp na la de. Ça te va très bien, macha Allah. Waaw.
Sama takkoo bi toogoon fee sànq neen ma tekki ko.
Non, bul tekki lii moom dala jàpp, bul tekki, sa yëf la.
Yow yaa ngi ci li nga xam te mooy exposition bi, vente privée bi. Lan nga ñu mën a won ay bagages yi nga xam te ne yow moom nga indi?
Waaw, andi naa ay talon, andi naa ay carax, andi naa ay accessoires, ay lunettes, ah, tout ce qui est prêt à porter, unisexe nag. Damay jaay yére góor, damay jaay yére jigéen. Am na ay robe yu baax, ah, robe été yaa ngi nii. Am na ay jàllaabe aussi, ay jàllaabe jigéen.
Ak ay jàllaabe góor. Am na aussi ay t-shirt jigéen ak góor, ay Lacoste. Man damay jax sama unisexe lay def moom. Waaw, am na aussi ay lunettes, pochette pour homme, pochette pour femme. Ah waaw.
Pochette góor yaa ngi nii.
Pochette góor yaa ngi nii, ay marque. Am na pochette pour jigéen.
Yu jigéen yaa ngi nii.
Waaw, am na ay talons aussi, ay carax, ay sac. Fii daal lépp a ngi fi. Mbarkita fi tase ak Fifi Fashion au plaisir ak Kër Daba. Waaw, loolu moom mënul yomb, macha Allah. Xale yi am jom, bëgg a liggéey.
Mais kii bi li muy réeré ne yaa fi exposé ay caraxu góor.
Waaw.
Ak say lunettes yu baax, ñu ñëw si lunettes yi.
Waaw, gis nga lunette yaa ngi nii, lunette yu baax. Waaw, takkal bi xool. Waaw, takkal bi xool ma tey la.
Xool lu muy joxe.
Xoola boobu lunette, non da laa jàpp, lii du ma ko tekki.
Bul def loolu Mbarkita, damay jooy.
Non, bul jooy, bul jooy.
Mbarki bu ma rey, nitu kersa laa, nitu ndox laa, damay dem.
Kii mooy Cheikh Mag.
Nitu ndox laa, damay dem.
Dégg nga, non da laa jàpp, bii bul tekki.
Ah kon bàyyi ma def.
Waaw, maa la ko jox ci vente privée.
Non, moom laa eggalee sax teel ma. Dañuy moom laa kon ne gis nga teraangay Mbarkita def ci man. Macha Allah, yooyu xeetu verre baax. Benn baaraam.
Yu tubaabe sax, yu tubaabe. Waaw, carax yu toog. Muy nii daal. Gars yi nañu gaaw ñëw. Te prix yëpp abordable, macha Allah. 15 000, 10 000, 20 000, 25 000.
Mais caraxu góor damaa bëgg nga génneel ma leen.
Caraxu góor yaa ngi nii. Waaw. 100% cuir, maa ko indaale bu may ñëw. 100% cuir, waaw, macha Allah. Fii daal lépp ngi fi, ne ñëpp gaaw ñëw. Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw.
Am na solo, gis nga kàddu yi nga xamante ne Mbarkita yëkkati na ko, tonton Medoune, ay xeetu saagam ak breloque yi nga xamante ne macha Allah, yaay breloque la su ma jumul.
Waaw, ay porte clé la.
Waaye porte clé breloque laay wax man, baalaa de, du ma wax xale, breloque laay wax, du ma wax porte clé de, mooy breloque. Xoolal lii, lii xoolal lii dafa garaaw, xoolal boobu sakos, comme que génération sakos lañ toll, xale mën ngeen takk lii seen digg, macha Allah. Mbarkita, sa boutique fan la nekk?
Waaw, man maa ngi nekkee Sicap Liberté 2, si koñu sous préfecture bi, mooy derrière stade Demba Diop. Numéro téléphone 77 881 89 04.
Da ngay def livraison à domicile?
Waaw, damay def livraison à domicile, livraison partout. Waaw, damay def livraison partout.
Ayca, mi ngi noonu, dégg nga Mbarkita li mu wax, da def livraison partout, ay xeetu baax baaxama tubaarikàlla, lépp ci biir li nga xamante ne mooy nag vente privée bi nga xamante ne kër Daba Shop moo ko organisé, macha Allah. Ñu fekk fi jigéen ñu am classe, ñu am maanaa ñi, lan ngeen di wax Daba?
Waaw, Daba moom dañ koy gërëm di ko sant, di wax ni amuñu fayam, parce que tey mënoon na def vente privée moom kase, xam nga, mais nga woo say am di jàmm, say nawle, boole leen ci loolu, gor rek ko mën. Waaw, ma koy ñaanal nag boutique am bi doon ay boutique boutique, Yàlla defal ko jàmm ak salaam, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. Ah, te fii tamit suñu borom wàcce fi njaarte ak barke, lépp lu ñu fi andi lépp Yàlla na jar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca, mi ngi noonu, tonton Medoune, tubaarikàlla, daa mel ne tey loolu la leen indiloon fii nga xamante ne mooy kër Daba Shop, macha Allah, ci vente privée bi fi am. Gis ngeen xale yi, tubaarikàlla, waa PNG nag mu mel ne nag li nga xamante ne mooy vente privée bi, waa PNG ñoom it gis naa leen, ñu mel ne ñoom a retax relation bu retax ak seen jigéen ñi nga xam te ñoo nekk ci vente privée bi. Bro, nuyu naa la.
Ça va, naa def? Yaa ngi cool. Pii ngay waxal wala J?
Moo ma si jaax, man daal ñëpp laa ndoo, PNG laa wax, ñoom ñaar ñëpp. Du ma fi nekk naan la P ak J, PNG, PNG point.
Doo réer quoi.
Booy réere.
Yeah, noonu la. Yeah, yaa ngi wax ak Ji quoi.
Ji, waaw.
Yeah, dafa am célibataire, am marié bi quoi. Marié bi moo nekk.
Yow nekkoo fi kii léegi, marié léegi.
Ah.
Voilà, loolu fiancé noonu kese.
Non, beneen Fiançailles la woon quoi. Mariage bi si kanam la.
Yàlla na jur mariage.
Yeah, merci waay.
Bu barke.
Amiin.
Mais sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Kër Daba Shop.
Waaw, Kër Daba Shop donc suñ sista la, sista bu baax la. Donc moo tey moo tax waral tey P teew, moo waral J teew. Donc tu vois, pour dooleel ko, pour support ko, parce que ñun lii la ñu am quoi. Dañu bëgg ñoo xamante ne c'est des battantes quoi, tu vois. Te jigéen bu gëm boppam, donc tu vois, loolu dafa rare actuellement. Moo tax tey ñu ñëw pour support ko, dooleel ko, ne ko PNG sont de tout cœur avec elle quoi. Te gis nañ fii affaire nu mu nice tey, maa ngi nii di xeeñ lu neex. Fii laa jaar Kër Daba Shop, tu vois, avec Mariama. Donc affaire yi nice yi ngi fii, lunettes yi, parfum yi, déodorant yi, y a du tout quoi. Yeah, donc
Am na solo, dégg nga li nga xamante ne ji wax na ko, man moo ma teg ci kon sama xàmmee comme que moom mooy célibataire bi, kon daa mel ne puis mooy gën a mun a wax ci li nga xamante ne mooy Kër Daba Shop. Kon yaa ngi jëflante ak ñoom.
Waaw, gis nga, non mais c'est la famille. Ah, ji lu mu wax yëpp noonu la. Kër Daba Shop, man moom su ma fi ñëwee pour Eva la, moom laa jëndal lu baax, après dem yóbbul ko ko, jeex na, voilà.
Mais vente privée bi, en tant que ay jigéen organisé lu mel ni ñoom ay jigéen kese, lan nga leen di gën a ñaax?
Waaw, pour motiver les autres jeunes filles rek, ñu def ni ñoom rek, c'est juste ça. Être une femme entreprenante, c'est quelque chose de très important, voilà.
Kontaan nañ ci yéen.
Nice, mais gars yi ñoo ngi waxtaanee ndax li nga def sa bët yi, fii nga ko jëlee si vente privée bi wala?
Maa ngi ñëw si loolu te kii ndax leen non, li ma def nii, li ma def lay laaj. Li ma def nii du sama habitude, ñëpp moo koy laaj. Sama mag yi mooy daa daf ma bëgg a def barbe noire, mais ma xam naa du ma ci d'accord, dama koy dindiwaat léegi parce que bokkul ci man. Mais yéen programme yi, gars yi namm nañ leen de.
Waaw, instant yi ñoo ngi si tournée comme PNG, gars yi xam ne ñoo ngi si tournée, ñoo ngi woon Tamba, Kaolack si sous région bi, donc Ziguinchor. Léegi donc 15 août yi ñoo ngi Joal Fadiouth.
Mais Tabaski préparé leen dara?
Tabaski, lendemain Tabaski am na big méga show PNG ak Ngaaka Blindé, mais Kaolack lay doon quoi. Waaw, gars yi ñoo leen jox rendez-vous lendemain Tabaski, PNG ak Kaolack. Samedi bi ñoo ngi Dakar, L'amour Café, ñu tasaare ko.
Tous tasar. Nga xamante ne mooy parrain wu bés bi daa yegg si, nga xamante ne moom mooy le futur maire, monsieur Serge, yegg si, macha Allah, ànd ak forte délégation. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant bu baax, ñu leen gërëm, di la nuyu, di la sant bu baax, waaw.
Tey sa jigéen ñi tuddee li nga xamante ne mooy vente privée bi ñu organisé, di ay jigéen ñu am jom, di ay entrepreneur yoo xamante ne macha Allah ñu ngi suqaliku ci wàllum jënd ak njaay, tuddee la ko tey, noo ko dundee?
Waaw, mbégte bu rëy la, parce que bu ma gisee ay ndaw, rawatina ñu doon ay jigéen, doon ñii doon ay jigéen ba pare, bu weesoo loolu doon ay ndaw yoo xam dañ dëkk ci gox bi di góorgóorlu, ànd nekk benn, ubbi ay benn place bu mel nii di fa daan seen doole. Man munuma lu dul nekk seen wet di leen jàppale, ndax ñaar nii, parce que jigéen yaay la. Donc bu weesoo loolu aussi ñu dëkk ci gox bi di suqali gox bi. Boo fi gisee xale yi yëpp, ñii samay jarbaat lañ, ñii sumay rakk lañ. Donc li ma war rek laa def, li ma war rek laa def, parce que dama ñëw ak samay vraiment soutenir samay rakk. Mariama nag dama ko xam ci góorgóorlu, xam ko ci góorgóorlu, mu doon jigéen boo xam ne wax dëgg Yàlla mag moom dañu yàgg. Donc moo waroon sama teewaay fii, ànd ak délégation bi ma àndal, vraiment ñëw soutenir leen, waaw.
Am na solo. Mu mel ne du yow dong yaa fi dëkk ci gox bi ci homme politique, mais dañoo weesu ñëpp, bàyyi ñëpp, romb ñëpp, ñëw tuddee la ko. Mu mel ne am na fuñ la séntu te am na lu la sax, ndax ba nga dugg see ñi ngi way naan bii maire ku ko am.
Waaw, loolu cofeel la, cofeel la boo xam ne vraiment xale yi am nañ ko ci man. Waaw, te xam nga nit moom doo ko xebal bësam. Xale yi mag moom, mag ñoom dañu yàgg, donc lu ñu xewle man maa ngi seen wet. Bu weesoo manifestation bi sax, saa yu ma doxantoo sax dama fiy jaar nemmeeku leen, ne leen góorgóorlu leen, ndax nii la. Des fois ma jaar fi sax indi leen ay brochure yoo xam ne ay fonds yoo xam ne ay DER ak yooyu, ne leen monter leen ay dossiers, nii ngeen koy defee, nii ngeen. Donc yaakaar la boo xam ne am nañ ko ci man. Yàlla nag bu Yàlla tas yaakaar bi ci liñ jëm, incha Allah.
Lan ngay waxaat sa population bi nga xamante ne ñoom nga dëkkal, ñu fas yéene laa fal maire, bëgg laa tabb ci boppu mairie bi, lan nga leen di waxaat?
Bon, déjà may lancer benn appel. Gis nga xale yi ni ñu def lii bay góorgóorlu ba public bi di góorgóorlu, ñu def pareil, parce que jigéen ak góor ñoo yem, liggéey dafa am solo. Donc ñii ni ñuy def nii tey, man dama ko rafetlu, kontaan ci. Beneen bi aussi mooy ah waaw, mais am maire bu mel ni man, xanaa sant Yàlla rek. Waaw, yow yombul. Léegi nag dama leen di wax rek ñu gën a farluwaat, gën a ñoŋalaat liggéey bi, xam nga, te waajal. Xam ne ñun aussi fi ñu teg suñu tànk, incha Allahu rabi, duñ ko bàyyi mukk. Te lii doy na, doy na firndeel mooy xale yi seen bopp. Bu ma ñëwul woon tey dana doon gàcce bu rëy. Tey maa ngi war a dem ba Wakaam, ñu ngi may xaar depuis 16 heures, mais dama ne ma fi jaar parce que vraiment man xale yi xaw ma nu may def ak ñoom, mais parce que nit boo xamul nu ngay def ak moom, wax dëgg Yàlla ni mu la def a tax. Donc kon niñ la def nii moom moo tax ma bàyyi sama lépp ñëw fi. Dama leen di wax rek nañu waajal, nañu takku liggéey, ndax mairie bi buñ ko mën a jëlee, dimbale leen, dimbale xale yëpp ñu mën a am liggéey.
Am na solo, merci monsieur le maire.
Merci beaucoup, merci. Yow tam maa ngi lay
Malu milliers de personnes ñoo fi nekk, 1 ba 6 pare newuñu kenn, tuddewuñu kenn, moom moo ñu saf, moo ñu doyloo, di suñu xarit, ñu invité ko le parrain.
Sànni ci loolu daal, man Serge Malou mi daal fi mu ne ku ko def maire am nga maire bu baax. Mariama nitam la boo xam ne mënu ko jéggi. Tey am nañu ay programme yu bare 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 bare. Serge ne moom il faut que ñu jaar ci Mariama. Mariama ñu nag moom depuis dafa yàgg, parce que mook Serge ñoo bokkoon école, amul lu ñu dundul. Nitam la, politique boolewu leen, doomu ndeyam la, xaritam la. Serge nag ku ko def maire am nga maire bu baax. Ñun suñu objectif bu ñu sañoon mooy nekk ku ko gën a nekk maire ci Sicap bi nekkul fii ci Sicap bi. Fii la juddoo, fii la màggee, fii la defee léppam. Ñi fiy xëccoo postulé yëpp, moom moo leen gën a dëkk Sicap. Fii la màggee, fii la yaroo, fii la jàngee, fii la dëkk. Kon nag loolu vraiment waa jeunes xale yi vraiment war nañ ko jàppale pour mu nekk maire Sicap bi. Ñun vraiment loolu rek mooy suñu objectif.
Kontaan naa.
Waaw, macha Allah, merci beaucoup.